Mu daal di wéy ne wa ma natanazzalu, du nu wàcce wàccee, wa ma natanazzalu, du nu wàcce wàccee illa bi amri rabbika, lu dul ci ndigalul sa boroom. La u ñeel na ko maa bayna aydina, li ci suñuy kanam, wa maa xalfana, ak la ca suñuy ginnaaw, wa maa bayna zalika, ak la nekk ca digganteeb loola. Wa maa kaana rabbuka, déet sa borom di aji nekk, nasiyan, di aji fàtte. Rabbu samawaati, mooy borom asamaan ya juróom yaar, wal ardi, mooy borom suuf, wa ma bayna uma, moom li ci diggante asamaan ak suuf. Faabud u, nang ko jaamu, wastabir, te muñal, li ibadati i, ngir jaamu ko. Al taalamu, ndax xam nga, la u ñeel ko, samiyan, aw turandoo amut. Maanaam nit dana tudd nu nekk, nit dana tudd nu nekk, waaye Allahu moom nit du ko tudd. Moo tax mu ne ndax xamal nga ko aw turandoo? Déedéet, Yàlla moom nit du ko tudd. Wa yaqulul insaanu, nit dina wax ne aysa ma mittu, ndax ndeem deenaa, la sawfa uxraju, def na ma génne waat, hayyan, may kuy dundu. Yàlla ne awala yazkaru, ndax du fàttaliku al insaanu, nit, ne annaa naka nun xalax naa u noo ko bindoon min xablu, ca njëkk ga, walam yaku shay'an, te booba nekkul dara. Fa wa rabbika, giñ naa ci sunu borom, ci sa borom ne la naxshuranna um, dana nu fang leen, wa shayatina, ak seytaane yi, summa lu nuxdiranna um, topp dana nu teewal leen, xawla jahannama, fa wër jahannama, jusiyan, mbir muñu di way boof ci seeni wóom, mooy gappru, ñuy way boof ci seeni wóom. Summa la nan si anna, topp nu nocci, min kulli shiatin, tukkee ci mépp mbooloo, ayu um, kan ci ñoom, ashaddu, moo gën a tar, ala rahmaani, fa Yàlla, a ci Yàlla, otiyan, ci bew. Mbooloo mu nekk danañ leen dajale, tànnat leen ña gënoon a tar ak bew ñépp, ñu ne leen yéen a gënoon a bew ci xeet bi ngeen bokk. Su ma la na nu topp nun alamu, noo gën a xam, billadina, ci ñi nga xam ne hum ñoom awlaa, ñoo gën a yey, bi a ci safara, suliyan, ci lakk. Suliyan ak saliyan duñu bekk, suliyan moo di ak lakk. Wa in minkum, déet kenn ci yéen, illaa waariduha, ndare aji rot la sawara, kaana nekk na, ala rabbika, ci sa borom, at man, ci ak dog, maqdiyan, di lu ñu àtte ba noppi te dog na. Su ma nu najji, te danañu topp musal, allazina, gaa ñi nga xam ne ittaqu, farlu nañu ci topp Yàlla, ci jaamu, farlu ci moytu moy, aw nazaru, wala ñu bàyyi ma wa nazaru, ñu baytal azalimina, way tooñ ja, fii a ca biir jahannama, jisiyan, ñi way sukk ca biir jahannama di ca way boof. Way saa tut laa ndéem jàngeef na alayhim ci ñoom ayatuna, suñuy laaya, bayinaatin, muy aji bir, qaala dina wax alladina, gaa ñi nga xam ne kafaroo we dinañu lilladina, ñeel gaa ñi nga xam ne amanu, gëm nañu, ayul fariqayni, ñan ci ñaari kuréel yi, xayrun, ñoo gën, maqaaman, ci wàccuwaay, wa ahsanu, te ñoo gën a rafet, nadiyan, ci pénc fa ñuy toog. Wa kam bariwaana ahlak naa bu ñu alakee qabla um jiitu leen min qarnin ci ak maas um ñoom ahsanu ñoo gënoon a rafet asaasan ci yérey néeg wari iyan ak ci rafetub gis. Am nañu fi nekkoon dàq ñuy néeg, dàq ñuy bagaas yi néeg ba noppi te seen jëmm gën na rafet suñu jos. Xul waxal man kaana ku nekk ahsanu na man kaana koo xam ne nekk na fi dalalatin ci réer Fal yamdud la uuna tàllalal ko te yaatalal ko arrahmaanu Yàlla maddan ak yaatal akuk tab akuk am addina ngir jay ko. Maddan nag moo di ak tàppali, ak tàppali mooy jox la joxaat la joxaataata ci àddina ngir jay ko. Hatta isaara aw ba bu ñu gisee maa yu aduna lañ leen di dig ca alaxira, imma benn al asaabu ñu dem ci mbugal ak ci mbugal ak àddina muy rey ak jàpp, wa imma benn asaate bis pénc ñu yóbbu leen ca, imma ñu rey leen fii ci àddina, imma ñu yóbbu leen bis pénc. Parce que Yàlla mu ne daañu xam man uwa anakan mooy ki nga xam ne charrun moo gën a bonle makaanan wàccuwaay, wa adafu jundan te moo gën a yées ci soldaar, moo gën a yàccaarali soldaar, moo gën a niw la doole ay soldaar. Ndax ñoom seen soldaar yi ñu yaakaar moo gën a tar wala Yàlla leen gën a tar ay soldaar. Wa yasidullahu allazina ihtadaw, Yàlla dina yokk ña nga xam ne jub nañu te sàkku nañu hudan ak njub. Wal baaxiyaatu des aji des ja asaaliyaatu jay aji baax xayrun moo gën inda rabbika fa sa borom. Lu jëf jëf ju baax ji nit ki di jëf te moo fii des, loolu moo gën a baax fa suñu boroom sawaaban ak fayam, wa xayrun te moo gën a rafet itam maradan ci delluwaay. Dellu àllaaxira fekk fa lu baax ci sa boroom mooy li gën te mooy li gën a rafet. Afara ayta ndax gis nga allazi ki nga xam ne kafara weddina bi ayatina ci ñu laaya ya, waxaala mu wax ne la uutayanna maalan wa waladan, deef na ma jox alal, deef na ma jox ay doom yi góor. Maanaam ma ngi ci jublu nag bu dekki gi ngeen wax amee itam, su ma dekkee alal laay am ak i doom yi góor, ndax fii ma nekk dama fee am alal ak doom yi ne gàññi. Atala a ndax da yër na, atala a ndax yër na alxayba kumpa ga muy alaxira, amit taxasa ndax dafa jàppee inda rahmaani fa Yàlla aadan ab dige, banaa dana nu jox foo dana ko jox foofee ca laaxira jabar ak doom. Kallaa déedéet, sa naktubu dana nu bind maa yaqul li muy wax, wa namuddu te dana nu tàppali la oo ñeel ko minal asaabi te mbugal ga maddan ak yokk. Wa narisi u dana nu donn ko maa yaqulu la nga xam ne moom lay wax, wayaati naa te dina dikk fardan nekk di kenn ku àndu tekki jabar ak doom ak alal. Maanaam dana nu donn ko, maanaam loolu muy wax naan ay jabar ak doom ak yi kenn xamul, danañ ko donn, danañ ko rey balin fi ba noppi nag mu dikk nekk Sàmba njoro njaay ci ndum moo xam ne du ànd ak kenn. Mu ne wa taqasu te jàppe nañu ñoom yëfar yi min dunillahi walif Yàlla ali atan ay buur li yakunu la um isan ngir ñu mën a amee am koom ak tedd ca buur yooyee, waaye tedd akum koom ci loxol Yàlla la nekk, nekkul ci loxol beneen buur. Kon alquran ji foofu lañ ci yem, mu di li yakunu la um isan di 72eelu aaya ak ñaar. Buñ dikkaatee fi la ñuy tàmbalee waat. Boo gisee ma di ko def benn audio rek noonu këndëng muy 10 minutes, damay bëgg nit ñi mën koo jël moom rek noonu, du jaxasoo ci biir wax yeneen yi. Soxna Awa sama jarbaat maa ngi lay nuyu. Maanaam am na ñi nga xam ne yàgg nañu ci biir mbooloo mi, ab daanaka mu ngi ci bëgg, ñu ngi ci bëgg am at. Ñooñu du nit ñi, du ñu ñoo xam ne dañu leen di yedd déedéet, waaye dañ leen di yee. Xam nga boo gisee lu ñu wax ne ah lii de nee nañu dafa xew, nañ ko tasaare WhatsApp, nee na nangam, nañ ko tasaare ñi nangam yi yoon. Maanaam baat boobu ñi koy def, maanaam liñ ci jublu lañ xamul lan la.
Maanaam WhatsApp yi dañ ko def ngir maanaam jàngale diine ak wax ci àddina loo xam ne amal na nit ñi njëriñ, waaye defuñu ko ci génne benn baat ne nañ seet. Te xam nga mosoon nañ ko fay wax, ma ne leen Yàlla du ku ñuy gam-gam leeg leneen bay wax ne nañ seet ba xam ñaa ba tey lan lañu Yàlla ëpp wala leneen a ëpp. Maanaam Yàlla duñ ci def sondage, maam Yàlla di ci ko dendaleeg leneen ba di ci def sondage naan baat bu ñu utilisé bii tax moo ëpp, ndax bee moo ëpp. Loolu amul njëriñ. Te itam xam nga bu fekkee ni yow sànni nga ko sa 30 moroom, ñu multiplier ko 2 millions de fois wala 3 millions de fois, loolu ñaata la ci xaalis? Loolu ñaata la ci xaalis? Maam daf ci am yoo xam ne ay dóor la, il faut ñu xam ne la ay dóor la, ndax itam neexul, mais dinañ ko wax, ndax ginnaaw ñun ay consommateur lañ, dañuy consommer li WhatsApp bi di ci jàngale ka def ak a jottalante ay xibaar ak yu demee noonu. Buñ ci dee dugal yoo xam ne lii ay nax la, dañ ko war a xam la xamal nit ñi. Maanaam baat boobu bu ñu ko transféré 30 millions de fois ci 24 heures itam, transféré googu ban intérêt la ci Yàlla am? Yàlla amu ci benn intérêt. Yow mi koy sànni amuloo ci benn intérêt. Au contraire, ki ci am intérêt mooy ki nga xam ne ñoo ngi jënd paas pour sànni baat boobu, moom moo cay am intérêt. Yu demee noonu waxoon nañ ko fi ca jamono yële yi, maanaam du caagee nag ne dañ la ciy yedd, maanaam sama jarbaat dañ la ciy yéene. Yu demee noonu boo ko gisatee sax bu ko sànni, na nga ko supprimer yi. Ndax bu fekkoon ne dañ ko def numéro vert ne mën nañ ko sànni million de fois waaye du génn ci sa page bi ngay jënd, mën naa nekk, mais day génn ci sa page di génn ci page su keneen. Loolu moo tax ñu ne yooyu buñ ko gisatee rek nañ ko supprimer, jëruñu di ko tasaare. Baat boobu ñëw na fi bërki démb, ñëw na fi bërkaati démb, bis bu nekk mu ngi wër ci àddina bi. Dañuy wax naan nee nañu, nee nañu, nee nañu, nee nañu, nee nañu. Li tijaan yi wasifa ci jàkka yi di ko wax Allah ci par bis, bu doyul, bu matul ay million ba war a doy, lancé benn baat ci biir WhatsApp bi munta tax mu doy. Loolu rek la, amul benn problème. Jàpp ñu ko pour dara. Yow moom weesu nga fu ñu lay waxe ne dugg na fii, génn na fii, mais bu dara xewee di aw xewet te yow amagoo ci yeewute, dañ la ci yee nga xam ko rek. Loolu rek la, waaye du dara. Àq tamit amu ci, ndax boo ko génnewul woon nii lii du génn. Maanaam boo ko génnewul woon nii lii du génn. Te léegi yow xamal nga sa bopp ne ñooñu ñu koy def dañoo bëgg ñu utiliser baat boobu di ko wax, maanaam di ko sànni ay millions de fois, te millions de fois yooyu ñu koy sànni ci ay paasi xaalis yoo jënd ci nga koy sànni, te loolu ci beneen trois lay dem, mais du dem ci sa coffre-fort. Loolu la, loolu rek la. Wasalaamaaleykum.